Dikkati naa. Daanaka opposition bi day tey mën ngeen bañ a campagne. Turbine yéen kaay ne ma kaay ka nga xam ni kay moo nar a jàggar bi Amadou Ba ba biir weex ne ko premier ministre fii doo ko laal, doo ko jege. Siisu président bi moom daanaka dégg rek nga ciy am, te nga xam ne nag daanaka mooy adversaire am moom Amadou Ba. Campagne bu jotee opposition bi ma ni leen toog leen, Amadou Ba am nag adversaire te kii moo ko nar a xañ nguur gi nag. Yéen kaay bi dee média bi naan maan boo bëggee dégg-dëgg, njëg yoo xam ne cher na ba jéggi dayo. Lii nag moom ci boppam moom la Amadou Ba war a xeexal, ndax fi réew mi toll ku xëy jënd daal dina ñi yàlla bu ma leen fi tegaat, ndax Sénégal ba muy neex jamono ku jënd am weccet, réew mi tollootul foofu. Turbine naan maan ma ne la campagne bi daal teg leen ko ci njëg yu cher yi rek, ndax askan wi loof nan lottu nañ, am nañu njàqare seen réew nu muy doxee ndax mbir yu cher. Commerçant yi nag ma ne la di def la leen saf, ndax gouvernement gi ci boppam moo bàyyi gaa yi tamit def la leen saf. Moom gouvernement goo xam ne moo nu war a sàmm fa yàllaahu, protéger ñu ñun ak suñuy njëg, ba kenn koo xam ne bëgg nga noo saay-saaye doo agsi su ñun. Góorgóorlu nag fi mu toll ni taqale naa taqale ba buum yu mu mën a jël boole ngir mu taqaloo amatu ko. Réew mi metti, Sénégal doy waar, njëg yi cher. Yoor yoor naan maan ubbi teg l'école gi metti lool. L'Observateur naan kon bala nga faa yegg, facture courant gi moom fi mu ne Senelec askan wi dañ koo ngembul guuxal ko saa bu nu xëyee di ko ko yàbbil. Moom Papa Mademba bi tey mi ngi andi ay leeral nag ngir wax nag facture courant gi nga xam ne yokku na lan moo ko waral. Waaye diggante Senelec client yi daal neexatul, seen diggante moo ñagas ñagas goo xam ne maar day taali. 2 minutes pour lire l'essentiel naan maan ma ne la du courant gi kese de, ndox gi tamit mi ngi yóbbu askan wi jaxaan na ma. Ñu ne déet waaye l'école ubbi ci waxtu woo xam ne maar day taali, réew mi metti na. Yoor yoor naan kon njàng meeg njàngale mi de daanaka moo gën a wopp nag ci réew mi foofu. Sénégal amul jàngalekat yu doy, personnel bi moom daanaka yéene gënu amoon ci dem jàngale, motivation ba nekkatu fi, seen yaakaar moo yankeeku ci lépp loo xam ne ay dige la. Sénégal gii ñu ne ma ne la bari ay ndongo yoo xam ne ci mbaar la ñuy jàngee, ay établissement di l'école yoo xam ne dafa fees dell ki ndox, am l'école yu bari yoo xam ne table yu ndongoy toog jàng amatu fa. Gouvernement gi boole kook ay dige yoo xam ne day nax saay, statut des décisionnaires nekk fi, yeexaay ci wàllu administration nekk fi, daanaka jot kayitu juddu ngir inscrire sa doom mënoo ko am, formation diplômante yi yeex, ndongo yi bu dee ay tout tànk la ay moomin. Ñoom waajuru ndongo yi fi mu toll nii dañoo calculer ba baaraam deseetuñ ko, seen xel yi ma ni la daal di lambeer xalaatatul ndax njàqare. Ubbi tey jàng tey, ñu waxoon ko ci jamono joo xam ne nag lépp dooroon na laata rentrée bi, waaye tey jii xale yi war a jàngi l'école, war a yegg nag ci l'école yoo xam ne daanaka dañ koo politiser. Le Soleil naan kon tey laa lay wax ñaata l'école moo am nag ci réewum Sénégal ak ñaata jàngalekat ak nan leen wasaaree. Vox Populi naan maan boo ca noppee demal ca parrainage ba, ndax nag dafa am lu yees yoo xam ne am na ca yekkal ma amatul. Parrainé kii walbatiku yekkal ko ci geneen fiche amul, ndax fiche ci boppam léegi dafa ami numéro. Yéene kaay bi naan maan démb démb ma ni la 215 daal dinañu jël ay fiche parrainage, te mbir mi nag day daal di wéy, ndax ba laataa ñuy wax kiyee jàll parrainage wala keneen jàllul, ku ne mën ngaa dem jëli say fiche. Le témoin yéene kaay naan am na ci candidat yoo xam ne moom dóor marto rek, bëgg nañu dajale xaalis, bëgg wàllu diplomatie ñu ñoŋ ci, bëgg nag duggaat ci chantage ak enrichissement illicite. Fi mu toll nii ma ne la daanaka ab luuma la ñu nekk ci wàllu élection présidentielle ci réewum Sénégal. Walf Quotidien sampub laaj ne am nay candidat yoo xam ne nag par procuration la, diggante Amadou Ba mi président Macky Sall yekkale, Alioune Mamadou Dia mi nga xam ne PUR moo ko yekkale, Guy Marius Sagna mi Pastef yekkale, mbaadu ay candidat procuration. Vox Populi naan man en tout cas Ousmane Sonko candidature am gi niki ëllëg ëttu attekaay bu kawe bi dina ci wax. Fiche parrainage yi dañ ko koy mujj jébbal fa yàllaahu am déet dana ci wax. L'info yéene kaay naan Cheikh Hadjibou Soumaré ma nga naan may candidat askan wi. Waa Grand Place naan ma Abdoulaye Sylla bu Ecotrans moom it candidat la, demoon na ca Oussouye, roi d'Oussouye ba daal di koy ñaanal feetu ëmmëbal ba nekk ca Oussouye, mu doonoon fa parrain. Lu toll ci 17 ciy dëkk dëkkaan daal di ànd candidature am bi, buur ba ci boppam daal di koy ñaanal ne ko Abdoulaye Sylla demal. Casamance googee Vox Populi di ma xamal ne yakkal nañ leen Mor Talla Tine, préfet bu Ndakaaru léegi moom mooy gouverneur ba. Président Macky Sall it Jean Bertrand Bocandé ma nga xam ni moo jiite woon administration pénitentiaire ba daal dinañ ko fay jëlee, daal di koy remplacer colonel Abdoulaye Diagne. Yéene kaay bi ba tey naan man bu leen fàtte ni am na ñuy caaxaanee fonction président ci réew mi, naan man waa Parti démocratique sénégalais seen fédération ba nekk ci Italie ña ngay xam leen nag caaxaan gi weesuwul ñañ leen tabal ngir ñu jiite seen délégation bi ci wàllu parrainage bi, wàllu xaritoo ak kàcc yoo xam ni maar day taali daanaka moo ko tënk. Ña nga xam ni nag ñoo yey nopp maître Abdoulaye Wade, fédération bi ne ñoo ñee ñoo moom wax ji, te buñ ko jooyantiwul mën naa yàq mbooloo mi, te mbooloo ma bu yàqoo ma ni la candidature Karim Meïssa Wade mii mën naa tàbbi géej, ndax nag élection bi nga xam ne waroon nañ ca ànd campagnal ko moom Karim mu mën ca jaara jot réew mi day mën na andi jiixi jaaxa. Waxtu woowu ca diwaanu Kaolack laas yéene kaay naan man Mohamed Nazir Seck jébbal na leen ab hôpital boo xam ne 400 million la ca Medina Baye, fii ak 11 weer ñu war ko dalloo, waa Saalum mën Faa fajoo. Xalif ba rafetlu ko, daal di cay defu ñaan. Président Macky Sall yi daal di xamle ni mën naa antu. Xalif ba daal di cay rax dolli, daal di xool fa nga xam ne fa l'hôpital ba waree samp, daal di ko fay joxañ. Mohamed Nazir Niass ne daal di jàppale sama askan daal ci paju geeg leneen moo ko waral. Turbine yéen kaay naan man kan mooy jàppale waa Mboro? Diggante ndox ak courant jafe-jafe la ci ñoom. Waxtu woo waa Banque mondiale ñi ngi xamle ni fii ci Afrique sowu jant lu toll ci 41 million ci ay doomu aadama daanaka lekk gu ñoŋ amuñu ko. Libération yéen kaay naan maan moo taxit xale yi moom ña ngay màngaani rek fii ci Sénégal ci lu matul fukk.
L'officiel info bi dañu koy tàmbali ak démb maa ngi leen ko doon wax, limu candidat yi nga xamante ni ñoo nar a jongante ci élection présidentielle yu 2024 daal dinay grimper ba 200 candidats et hier on était à 194, aujourd'hui on est à 200 candidats. Nimzuni Maga nee na il ne manquerait que Fouta Tampi. Alors et il y a très peu de femmes. Loolu la ñu site internet boobu la di Sénégal xamal ba ñu mujjee sax publier la liste et nom des candidats déclarés à l'élection présidentielle de 2024. Ñu ngi nekk pratiquement ci veyu li nga xamante ni moom moo di parrainage bi. Ay médias yu bari ak ay plateformes sociales ainsi que ay contributions bu communauté divane bu citoyen yi ñu ngi permettre de dresser vraiment benn liste boo xamante ni liste préliminaire la bu candidature yi. Cette liste nag sera mise à jour régulièrement. Ay contributions ak ay mise à jour dinañu ko transmettre directement ci plateforme boobu la nga xamante ni c'est une plateforme X. Liste complète bi nag tey gis nañ ni fësal nañ ko toujours ci réseaux sociaux yi. Cheikh Tidiane Gadio ci la bokk, Alioune Gueye ci la bokk, Maître Babacar Gueye ci la bokk, monsieur Bougane Gueye Dany ci la bokk, El Hadj Malick Gueye. En tout cas gudd na lool, en passant par Queen Biz, Françoise Hélène Gaye ki nga xamante ni moom moo di Siré Sy. En tout cas il y a beaucoup de candidats ci élection yi nga xamante ni moom la ñu jëm. Li nekk jamono ji di défrayer grave li nga xamante ni moom moo di chronique bi, parce que les Sénégalais, comme je l'ai dit hier, ne comprennent toujours pas pourquoi autant de candidats pour des élections, wala dañu jàpp ni jiite wuñu Sénégal, ab quartier la ñuy jiite. Parce que am na ci nag ñoo xamante ni maam mënuñu jiite kii de, incha Allah mënuñu jiite jàkk. Am na ci ñoo xamante ni moom man mënuñu ma jiite. Moo tax il y a peu de femmes aussi. La candidature féminine devrait être vraiment encouragée. Bu jaree sax ñu yokk ay atu Nafi ji postuler nekk candidat, c'est important. Maa leen di wax lu am solo, mais samay wax du ngeen koy faral di bàyyi xel. Sonatel informé na tey ci benn communiqué ñi nga xamante ni ñoom ñoo di client mi que dina am benn incident en cours boo xamante ni dina perturber pratiquement le fonctionnement bu service su internet fixe ci yenn ci ay zone. Ñuy présenté nag seen ay jéggal ñi nga xamante ni ñoom ñoo di consommateurs yi, di wax ni ñu ngi mobiliser wu pour mën ko defaraat le plus rapidement possible. Lii nag c'est pour ñi nga xamante ni tey amoon nañ ay perturbations, moo xam ci seen connexion internet, moo xam ci li nga xamante ni moom moo di seen ay téléphone fixe. Toujours on va parler de Michael Jordan mi nga xamante ni il vaut actuellement 3 milliards de dollars, la légende du basket. Je pense que moom kenn dootu ko présenté fii ci monde bi yépp. Moom jamono ji dafa bokk ci 400 américains yi nga xamante ni ñoom ñoo gën a riche ci monde bi. Et puis lii ñu ngi koy commenter itam massivement sur les plateformes digitales, parce que tout le monde sait que Michael Jordan est très aimé par le monde. On a aussi vu benn visuel bu nekk di inonder la toile toujours, mu ñeel Facebook. Ñu bind ci ne Facebook va lancer un abonnement à 10 euros par mois. Alors loolu nag gannaaw fact checking, xam man damay fact di check, maam fact checking kay fi mu ne maa ko mën. Après vérification, il s'avère que du loolu en réalité. Facebook li mu bëgg a initier concernant li nga xamante ni moom moo di 10 euros yooyu ñu wax par mois, il veut faire comme YouTube, képp koo.